Xamante ni Ousmane Sonko di njiital Assemblée nationale daal dina koy yëkkati, di dànkaafu ak di bëgg delloo si ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu jàpp ni xëj na ñu ko wër jamono jile nekkuñu di ko conseiller li gën ci moom. Waaye tamit jàpp na ni waruñu teg amendement ci yenn ci ay ponk yu composé charte bu yees bi mu ñeel président de la République: buy dugg dafa war def déclaration, buy génn itam dafa war def déclaration. Mu jàpp ni lu nu mel, moom président Diomaye, loolu dafa àndoon ak ñoom idéo parti Pastef. Qu'est-ce qui a changé entre temps? Mais également beneen amendement bi Pastef dàq mu ñeel li ñu ni njiital parti, président plutôt, warul nekk njiital parti wala boog ab njiital coalition.
Mu Diomaye Faye moo war a tas assemblée bi, ñëpp noppalu, mu jàpp Sonko dugal ci kaso bi, nit ñi noppalu. Sonko mii day ruube. Biñ ko dàqee primature, du tax moom demul OFNAC déclarer patrimoine am li mu am.
Mais neen dina ko def fan yi.
Avant mu doon duggaat assemblée.
Neen dina ko def.
Waaw, dina ko def. Avant mu doon dugg assemblée, avant mu fa doon dugg la waroon a dem déclarer ji alalam. Avant ñu mu jël beneen fonction la war a déclarer alalam ba pare, wan ni lii laa am. Ba pare doo ko wax ne Diomaye Faye quoi que ce soit. Moom avant mu fa doon dugg, xam nga Sonko moo nekk di leen tuur lëndëm, di dox ci kaw maayinu nit ñi, di ruube. Diomaye Faye bàyyi ko ci, parce que lii mu nekkee Bassirou Diomaye Faye moo ko ci bàyyi. Moo tax man chaque jour may joxe rendez-vous 2029, parce que damaa yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom, foog naa ni kóllëre la Bassirou Diomaye Faye jënde réew mi, kóllëre gu mu amanteeg moom, parce que lii mu nekk di def moom rek moo ko mën a faj, te da ko war a faj nag, voilà.
Mais sànq incident yi fa am ba ñu teg loxo Babacar Ba, Forum du Justiciable, Abdou Karim Gueye, Xrum Xaax, ñoom Thierno Bocoum, ñoom ñëpp tegoon nañ leen loxo. Donte ni nag ni ci sànq bàyyiwaat nañ leen ñoom ñëpp, mais gis nañ bi ñu leen tegee loxo ak bi ñu leen placé en position de garde à vue foofee ci centrale bi nga xamante ni yow jot nga fa jaar. Lu ñu mel également, jàpp nga ni tey waroon nañ cee yegg? Parce que ñu bëri jàpp nañ ni tey peut-être intervention wu takk der yi ci buntu hémicycle peut-être mënoon na ñàkk, parce que dañu ñëwoon rek ngir défendre li nga xamante ni jàpp nañ ne warta am. Ñu jàpp ni balaa ñuy indi ay soppite ci suñu charte réew, dafa waroon au préalable am ay concertation.
Waa, xam nga démocratie, wax dëgg yàlla, mayoon na ñu bàyyi leen ñu def seen manifestation pacifique, naqar wane ne lii Ousmane Sonko def ànduñu ci. Mais xam nga, wax dëgg yàlla, politiciens yi chaque jour bu ñu soxlaa askan bi woo leen ñu génn, su leen askan bi soxlaa du ñu mate li ñu doon. Ñoom it seen problème kenn xamul lan la. Heure bu leen askan bu ñu soxlaa askan bi, askan bi dañuy génn jaayante nooyi gaz lacrymogène. Mais ñoom heure bu leen askan bi soxlaa ca lañ war a doon ñuy def ay calcul politique, def ay tactique, def ay lépp. Fatima lii ah maanaam Fatima sax maa ngi nuyu Fatima Coulibaly. Penda, lii fi am lii yëpp nga koy gis, xam nga lan moo ko waral? Ñàkk def recours ci L29. Bu ñu fa defoon recours kon yëpp du am. Kon tey Sonko du toog fee tey di ruube.
Lu tax ngay wax loolu tout le temps?
Est-ce que xam nga loolu? Parce que sa moom mooy ñëwaat nii. Xam nga Covid 19 ñi mu jàppoon ñëpp da leen a bàyyil ay symptômes. Maanaam jàngoro L29 L30, symptômes yi la fi bàyyi. Maanaam ba waa Takku Wallu waree def recours, dañoo waroon a def recours. Waruñu woon ne dañuy toog bàyyi Bassirou Diomaye Faye jël ay responsabilités am. Loolu du ay wax. Yow parlement bi da ngay def sa rôle. Gis nga bu ñu defoon seen rôle, Ousmane Sonko du Ousmane Sonko bu toogul fee du xalaat yenn yi, du ko xalaat. Mais comme ma nga fa toog ne faax yor ay kees, ay fonds politique am, yor 37 députés am, nekk patron assemblée, bu soxlaa gendarme yi ñu ñëw, kuñ bëgg mu génne la. Lii yëpp ñoo ko indi seen bopp. Conséquences yëpp ñii la. Léegi tey bañ soxlaa askan bi, woolu askan bi, ah ñenn ñi génn nañ. Man moom boo fekkoon du ma génn, parce que bu dee yow laa wóolu, jël sama carte sànnil la ne la wattul ma wattul. Xam nga man bu ma la wóoloo, jël sama carte jox la ko, ne la yow loi yi ak règlement yi demal contrôler ma ko, nga gis ñuy salfaañe règlement yi, nga ne déedéet, man mi nga xam ne man la Abdou wóolu indi ma, non man damay xaar Bassirou Diomaye Faye réglé kii am. Mu ngi mel ne ma ne équipe bi mu ngi fubal, ñu ne ku jekku bal bi dugalal. Xam nga bal moom dañ naan défenseur beeg yëpp ku jekku dugalal, mais ñu ñëw ba ci camp yi am contre attaque, camp vide, nga ne non nañ xaar gardien bi mu ñëw dugal, ba défenseur yi ñëw tulli bal bi. Koo tooñ? Yéen ñu tooñ. Dañoo waroon def seen rôle rek. Kon heure bi Ousmane Sonko du toog fee bay tala ruube.
Mais malheureusement gis nga defuñ seen rôle. Tey moo indi ñu gazé leen, yanu ambaw yóbbu, te moo nar a indi yeneen ak yeneen ci réew mi. Te lii rek la man, lii rek laa ci doon bañ de, bañ na ko ba L29 L30 dama koo gàddu woon. Bokk na sax daanaka li ma jot yi, bokk na ci départ li ma jotee ak ñoom, parce que moom laa ŋànk te koo wàcc, te koo wàcc ba yii yëpp xew ci. Te ba tey mënuma koo bàyyi, lu mën a xew assemblée, L29 L30 ko indi na leer. Ndax Ousmane Sonko mi duggaat gi mu fa duggaat nii, man dama naan ñoom ñoo ko fa dugal. Suñu defoon recours du fa duggaat tey, wala bu fa toogee tey, maître Moussa Sarr mooy saisir direct Assemblée nationale, ñu génne ko. Bu boobaa amatul droit ñëw fa, ndax gendarme yi boobaa ñoo naan koy sa tànk bu mu fi tegu parce que doo député. Mais nag gis nga fi mu ñu mujjee tey daal, àdduna daal chaque jour Yàlla di àtte ñu deewul. Bañ fi nekkee di yuuxu naan leen toog leen, bàyyi leen lii, dem leen def recours, ñuy naan di jéem a def ay jeu politique. Affaire yi lii la jur tey. Penda daal, Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Mais pourtant démb coalition Diomaye def nañ sortie de. Ñoom tamit noo jàngatee seen sortie, kàddu yi nga xamante ne également maître Tine, Mimi Touré également ñëwaat na ci, indi ci ay leeral ci li nga xamante ni moom moo ñeel tontu président de la République ci bile projet de loi ak amendement yi nga xamante ni ñoom souhaité woon nañ ko ci. Mais également am na révélation yi nga xamante ni kii di docteur Abdourahmane Diouf daf ko def. Jàpp na ni tamit Pastef bu ñu amee tey ji majorité, c'est parce que machine coalition Diomaye da leen porté. Waaye tamit dellusiwaat na ci polémique bi fi am depuis lors te leerul ci bopp ñenn ñi ci lu ñeel protocole Cap Manuel, report élection yi ci boobu la jamono. Mu def révélation ni Ousmane Sonko ci boppam moom moo bëggoon ñu reporté woon élection yi en 2024.
Waaw, xam nga ñun report bi moom, xam naa ne Ousmane Sonko ak Macky Sall yaakaar naa ne déggoo woon nañ ci ak Karim Meïssa Wade, su moom lañ ko waxee woon, niñ ko nettalee rek laa wax nag. Ñu ne ñeneen ñi ci des, Amadou Ba, gaa yi ci des yooyu ñoo ne d'accorduñ ci, këpp ci suuf ba report bi amut ak ñoom Bassirou Diomaye Faye. Mu loolu la waxaat, loolu la répété waat daanaka démb.
Ah.
Waaye comme loolu sax romb na.
moom kay Moom dafa accusé direct Sonko ni moom moo ko jibaloon.
Moom moo ko initié. Waa d'accord, bu ko initié tamit juboo na ci ñi ci des, juboo na ci ñi ci des ba ñu acté woon ko ba Conseil constitutionnel ne du noonu. Juboo na ci gaa yi di buñ ci juboo wutoon duñ ko acté.
Loolu, sachant que ni ñoom après dañu génn ñoom D'accord ñu ci boobu les report ba indi seen candidat muy Diomaye.
Xel mën na ko non. Non, Sonko moom day affiché indo dawal kaboy, moom day wax lii wax lee, mën na wax ci kaw wax ci suuf. Moo tax mbiri Sonko moom bu ma ci jërëtu sonn, Sénégalais yëpp les comprendre nañ kan mooy Sonko. Comme d'accord nañ ci ba puus ko, wax dëgg Yàlla ñun ñii sax àndoon nañ ci pousse élection yi, parce que élection yi dafa jow yaa ma ne Maane la yaa def lii, defuma lii. Genn wàll gi yëpp nee woon nañ ko puus, dëgg la. Mais ñun ndekete puus googu ñu def suñ bopp yi ba dugal ko ci sax, ndekete waxtaanu biir néeg la woon. Mais bref, loolu moom romb na, féete na suñu ginnaaw, loolu passé na. Coalition Diomaye seen conférence bi, ñoom ay kii lañ, ay politiciens lañ, dañuy politique. Coalition de parti lañ yor di politique. Sañ nañoo génn def seen déclaration, mënuñoo jël acte ndax bari wuñ fa ay député, amuñu fa ay député. Fii ñaari groupe ñii ñoo fi nekk, Pastef fa am groupe parlementaire, Takku Wallu am fa groupe parlementaire, non inscrit ñoo fa nekk. Xeex bi daal ña ko war a def mooy député yi biir assemblée. Lii ñu adopté tamit ñu ngi leen ci xaar. Bu fekkee gis nañ ci rëq rëq, ñu dem attaqué ko Conseil constitutionnel. Bu ko Conseil constitutionnel jàllalee, bu joxee texte bi Diomaye Faye, président Diomaye nag dañuy bëgg mu yóbbu ko référendum. Ñun askan bi tam, comme député yi mënuñ ñoo fajal, ñu fajal suñu bopp, moo ñu dem sànni suñuy carte. Loolu kese la def fi mu ne nii, jëratul xuloo, jëratul xeex. Le coup est de sa partie. Fexe nañ ba dugal Ousmane Sonko ci assemblée ba muy ruube. Xam naa moom bala faa jugee, Ousmane Sonko daf ñëw coûter cher, moom daf ñëw coûter très très cher. Jëmmi Ousmane Sonko daf ñëw coûter très très cher. Te wax dëgg Yàlla lii yëpp nag sama papa ji ma ko bay bayal. Waaw, moo ko bay bayal bay bayal ba bay géwél gi ëpp. Ah, mu ngi nii nag, ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Président Macky Sall mënoon na régler mbir Ousmane Sonko bu yàgg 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 yàgg, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi ñëwaat ci président Macky Sall ak gis-gis bi nga ci am. Président Bassirou Diomaye Faye nag posté na léegi ci page officielle am ni mu ngi encouragé xale yi nga xamante ni dinañu amal ni ki ëllëg épreuve yu baccalauréat yi, parce que nee na derrière chaque candidat il y a des nuits de révision, une famille qui retient son souffle Un professeur qui a tout donné, je pense à eux ce soir. Que Dieu guide leurs mains et récompense leur peine. Bonne chance à toutes et à tous. Comme pour dire que ni coow li am ni yépp fu mu nekk nii kenn talagu ko, nañu gunge xale yi ba noppi, la ca topp, la ca war a topp ci ñoom lu ñu war a doxale dinañ ko doxale.
Waaw, wax dëgg yàlla moom, man de xaar naa de mu jël texte bi gannaaw bu ko Conseil constitutionnel jàllalee ba benn recours. Xalaat naa mu jël texte bi jébbalaat ñu ko ñun askan bi, ñu xool ba xam li Ousmane Sonko bëgg ànd nañ ci am déet. Loolu daal la ñuy xool. Te yaakaar naa Ousmane Sonko moom, élection yooyu moom maa koy campagne moom. Élection référendum boobu moom maay campagne Ousmane Sonko. Maa la ko.
Kaaw Pape Malick Ndour nag, ban commentaire nga ci am? Moom nag parquet dafa interjeté appel ginnaaw bu mu amee woon ab liberté provisoire. Fu mu ne nii nag dafay desandi ci kaso bi.
Waaw, Pape Malick Ndour di ko naqarlu torop torop torop. Maanaam naqar bi ma ci am, yaakaar naa amuma ko ci jàpp yu bari, parce que Pape Farba Ngom, Mahmadane Sarr, Khadim Ba, Samuel Sarr, Tahirou Sarr, c'est-à-dire jàpp yooyu la kenn xamul noo koy expliquer. Jàpp yoo xamul noo koy expliquer la. Bu Pape Malick nag da cee raw, parce que cabinet privé. Te man li ma jaaxal Penda Ba di cabinet privé moom day dugal nit kaso, parce que nee nañ moo dugal Pape Malick kaso. Mais cabinet privé, lu tax mënuñoo génne nit kaso? Parce que Pape Malick cabinet privé lañ utilisé ne mu def rapport dugal ko kaso. Mais Farba Ngom, ay médecin yoo xam ne assermenté taxaw nañ fi ne dafa feebar, ñu lànk ba mujj na dafa def ay recours am ba justice génne ko. Maodo Malick Mbaye ma nga fa feebar. Khadim Ba contre expertise am na ci moom boo xam ne def nañ ko ne deful dara, ba tey ma nga ca kaso ba. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne wax dëgg yàlla def nañ ay contre expertise yoo xam ne nangu jule di génne ba tey.